Asalaamualeykum. Tey nag dama leen bëgg a woon suñ mix salad bi, mix salad kaani bi, noonu lañ ko dee ooyee. Ñun ñu ngi ko dee ooyee pepper, which is mu ngi nii, ñu ngi ko gis, right? So it's going along beautifully, right? They're very little, waaye gis nga leen naka la ñu am, ñu ngi healthy. And then sorange yi tamit ñu ngi healthy fi mu nekk nii, sant Yàlla bu baax. Yëpp a ngay dunda fi mu nekk nii. Roose moom jox nañ ko holidays, retire na tey ba nawet bi jeex. Lii mooy kaani bu yees bu ma génne, which is maa ngi ko def 2 fan si gannaaw. Bii moo tudda Ripa, ñu ngi ko tudde Yuna Ripa, noonu la kaani bi tudda, Yuna Ripa. Soo ko déggee mooy bii. And then bii mooy suma guana yi, and there's another bed of guana te mu ngi nii all along to the end. There's another bed there, another one, another one, and another one, and then this orange, this one, sorange bi moom, masha Allah, ndaama la de, waaye jàmbaar la de. Gis ngeen ko, ah, gis ngeen doom yaa ngi door di mag, ah, si 3 semaine. Baax na de, guys, right? Gis ngeen, waaw, lii mooy suma story nag tey. Tey lii laa bëgg ngeen gis. Gis ngeen, waaw, gis ngeen, lii mooy bed bu es bu ma jagar. Waaye kaani moo fa nekk nii. Dis kaani la ñu ooyee di guana kaani. Lii nag soo ngeen ko gisee nii, am na ñeneen dañu surprise. Lii moo nekk, lii la ñu ooyee raised bed. Raised bed soo ko déggee mooy ne dangaa try nga béy, béy boo xam ne doo disturb environment bi, xam ne dangaa béy te suuf si doo ko laal, doo ko gas, doo ko def dara. Moo tax léegi tubaab bi di jagar li ñu ooyee raised bed. Lu bed bi gën a raised rek mu gën a baax. Su ko defee nga béy si kawam ba pare. Suma maas ko xam ne ñu ngi ñëw mag si bii baax na, parce que dinañu tere ndigga yu métti yi doo ko am. Bii moom démb si guddi laa ko def, ah, si boori timis bi, balaa timis bi dama noon daaxe time, waaye because boor bii nii dafa fatal, suuf bi dafa soo fertile. Soo ma te ma ne xaaral ma ñëw def fii chili, sorry, pepper instead of chili. So ñoo nekk di dem nii, gis ngeen benn mu ngi nii. So démb si guddi dama ko defar ba pare, ma mulch ko, teg ñax bi si kawam, su ko defee mun a keep the moisture down. So sant Yàlla, so far lii laa amoon pour wan leen. Maa ngi si suma final tree bi. Tree bi nii nag mooy suma star, moo fi njëkk a tontóor, moo fi njëkk a am doom. Gis ngeen, and it's getting there and I like it. It's one of my favorite. Jërë ngeen jëf, ngeen do jàmm.